Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, tey jii di talaata 16 ci weeru sulet ci atum 2024, ñu ñëw yaatal xibaaru mbarax yi, tàmbale kook feetuk tamxarit gi nga xamante ni tey jii ci bis bi lañ ko fas yéene amal. Mu nekk nag 10 fan ci weeru muxaram bu ñu sukkandikoo ci digleeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon nag loo xamante ko digle woon gannaaw Hégire. Mu nekk nag loo xamante ni imaam kii di Mokhtar Ndiaye ñëwaat na ci wax ci solos bis bi ak i tamit yi nga xamante ni mooy méngale aada beeg ak cosaan bi. Ñu teewlu ko ci micro wu Chérif Dia.
Ashura boo ko déggee mooy 10 fan ci weeru Tamxarit, muy bis boo xam ne wax dëgg Yàlla xew-xew yu bëri am na ci, di bis boo xam ne bis bu am solo la ci l'islam, ndax fee yu bëri ci diine l'islam ci bis boobu la xewee. Ashura nag boo gisee yonent bi mi ngi ko institué bi mu jógee Makka ñëw Médine, defee gàddaay gi, ci la institué li nga xam ne mooy Ashura. Ndax bi mu ñëwee Médine dafa fekkoon ne ñetti tribu juive yoo xam ne dañ daan célébrer benn fête bu ñu daan wax Yom Kippour ci seen langue, fête goo xam ne ñoom daawuñu ci liggéey, daawuñu dañ daan woor sax bis boobu. Yonent bi bi mu leen laajee lu tax ngeen di woor bis bi te doo ngeen ci liggéey, mu nekk fête ci yéen, dañ ko tontu ni que bis bi kat ci la yonent Yàlla Moussa amoon ndam ci kaw Firawna bi nga xam ne moo doon roi d'Égypte. Ci loolu ci la yonent bi waxoon gënu leen mayee ci yonent Yàlla Moussa, kon man tamit dinaa woor bisu dixième jour bi, waaye itam digal ko tam sama xeet tam nu koy woor. Moo tax woor bisu Ashura lu am solo la. Yonent bi alayhi salaam nee na képp koo xam ne woor nga bisu Ashura, la nga cey jëlee ci yiw mooy Yàlla jéggal la bàkkaar at mi wees yëpp, mooy dixième jour bi. Ashura nag ñu koy célébrer wuute na. Boo demee tey Iran ak Irak par exemple, ñi nga xam ne ay véritable bastion chiite lañu, foofu Ashura moom bisu naqar la, bisu tiis la. Moo tax ngay gis tey ñuy di ñaas seen bopp yi, di jamante, deret di tuuru, parce que ñoom bisu naqar la, ndax su noonu rayoon ki nga xam ne mooy ay Xuseyn, muy ñaareelu doom ci Fatima ak Ali, nekkoon tam troisième imam ci ahlu Chia. Waaye boo demee ci sunnisme nag, ñoom beneen gisin la ñu am. Ñoom Ashura wax dëgg Yàlla nekkul sax feet, daanaka si ñenn ñi sax ñenn feetu mbégte la, feetu yaatal la, début la boo xam ne mooy début du calendrier musulman.
Ci la ñuy desandi ci tamxarit googu nga xamante ne ñu duppee tong-tong. Mu nekk nag loo xamante ni yenn ci bi dëkku lébu yi tàmm nañ ko ba léegi. Mu nekk nag lu ñu yees lu ñu tàmm di gis ci feetu tamxarit gi, mooy wut ab yëkk daal di koy rey, séddale ko ci koñ bi. Mu nekk nag loo xamante ni ca maam ya la ba léegi. Ndaw ñi ñoom nee nañ fas yéene ñu bàyyi lu ni mel ndax lu am solo la. Ñu teewlu ci leeral geek Habib Faye.
Dadi mbirik caada joo xam ne ci lébu yi nekk ci Caaroy géej lu ñu fonk la, séddale seeni nag ñu gën ko duppee tong-tong. Mala wi dañu ko tër, séddale ko askan wa yeewoo fii ci gox bi. Bileeg mbir doon na loo xamante nit ñoom téye nañ ko seen loxo bu baax bañ mu rëcc.
Bi ñu juddoo fekk na sunuy maam nekk si ak sunuy baay ak sunuy mag, ba Yàlla dogal ñu juddu màgg si ba léegi ni muy cosaan loo xam ne mën nu ko bàyyi.
Di cosaan dëkk bi moo tax bëggu na mujjee pëcc bi mu réer, moo tax lépp luñ ci mën dañ koy def ci fair play, amul leneen.
Aada gi nag am na ci ñu bari ñoo xamante ni ci dëkkik lébu yi duñu ko def, bu ñu sukkandikoo ci Baye El Hadj Diop.
Ci dëkk lébu yëpp nag, mën naa sax dëkk lébu yu bari si cosaan mu ngi réer ngir ñàkk topp, ñàkk a topp. Waaye nag ñun caaro yi de fonk nañ cosaan lool, bu dëgg bëccëg ñu ngi si, ñu ngi koy doxal, ñu ngi koy wéyee.
Séddale gi nag laataa muy am faaw ku ci nekk am koppar gooy joxe.
Léegi nag géej gi neexatul léegi, jën amatul léegi, dañuy cotiser chaque weer, dañuy cotiser wala chaque semaine dañuy cotiser. Am na ñoo xam ne nga def par at, weer bu jot ba keroog at mi jot. Bu ko defee loolu bu ñëwee moom nañuy boole. Képp ku am ku si bokkoon dañ lay jox sam nar yàgg seen njaboot ngeen yóbbu.
Séddoo gi moom amul benn problème, ñun duñu xool kii, duñu xool kaa, ñëpp la ñuy maasale rek, maasale nun bi lu si waa am rek muy sa wërsëg.
Bu ñu reeree ba noppi dees nañuy wayaka fecc ak ik ñaan njaboot gu ci ne.
Ba nag ginnaaw fekk nañ fi cosaan, dañu si bëgg a ñaan Yàlla nekk si ba génn ba jóge si suma njaboot utunu.
Bu ngoonee day def jikki sàlleen dajaloo ñu ñëpp famille bi ñu toog waxtaan, baalu àq, saafunte, jëmale déwén.
Tam xarit doon ci Caaroy géej jamono joo xamante ne des nañuy séddale, waaye tamit gën a jëmbat jàmm ci biir gox bi. Atum ren gi jongante lañu tegoon kana gën a rëyle nag njabootuk maarin gi ñoom ñoo mujjee jël raw gàddu gi.
Habib Faye, jërëjëf. Ñu jóge ci tamxarit bi wax ci wàllum politique.
Yàpp laaj la ndax Amadou Ba bu demee lëkkaloog ñii di waa Parti socialiste, est-ce que du indi jeexi jaaxa wala jafe-jafe ci waa Benno Bokk Yaakaar? Yenn ci borom xam-xam yi ci mel ni ñoom Mamadou Wane, ñoom nee nañ lu mën a nekk la, ndaxte Amadou Ba war na mën a dem fekk ji ñii di waa Parti socialiste. Ku ci mel ni ki fi nekkoon jëwrin di Zahra Iyane Thiam ne waa APR wane nañ seen bopp ci élection présidentielle yi ñu génn. Lu ci mënti nekk rek mën na samp ab laaj ci taxawaayu Amadou Ba ak it tamit fi mu ne nii yan ci position la war a mën a taxawee. Ñu teewlu ci leeral geek Pape Fara Ngingue ak Mohamed Dieng.
Mu nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar boobu ba léegi kenn déggu ko gannaaw ba nga xam ne lajj na ci présidentielle yi, waaye nag acte yi muy def moo tax ñuy wax ci moom. Ki nekkoon ancien premier ministre nag li mu dem di waxtaan ak waa Parti socialiste, li nu mel ñu jàpp ne lu xel mën a nangu la, te tamit Amadou Ba ku yàgg ak ñoom la.
Bu ñu fàttali ni moom il a été conseiller municipal ci temps wu Parti socialiste ville de Dakar, am nekk ay waajuram nekkoon fii Parcelles Assainies, am fi ay ndombu tànk yu rëy, xam na Parti socialiste parce que am na jaar-jaar ci Parti socialiste. Donc tey su ñëwee di waxtaan ak suñu kilifa muy Aminata Mbengue Ndiaye, mais ñun dañ koy rafetlu bu baax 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 a baax parce que Amadou du gan ci ñun.
Ndax bu ñu fàtte ne premier ministre Amadou Ba candidat Benno Bokk Yaakaar la woon, te Parti socialiste bokk ci Benno Bokk Yaakaar ba pare, ñëpp gis taxawaay bi nga xam ne Parti socialiste def na ko ngir candidat wam.
Jege gi nga xam ne mu ngi koy créer li nu mel ndax mun te indi tasaaroo ci bennoo bi nga xam ne moom lañ doon ndamoo.
Amadou su ñëwee ñëw na këram, Aliou Sall su ñëwee ñëw na këram, képp ku ñëw ñëw nañ seen kër parce que ñun Parti socialiste nous sommes un parti ouvert.
Yaakaar naa taxawaay bi APR taxaw wala yeneen kuréel yi taxaw, kooku moom mën na ñàkk sax mu aaju ñu ciy delluwaat, ndax Sénégal yépp a ko gisandoor, mën naa ne àdduna bi yépp a ko gisandoor.
Pour ñoom situation dëkk bu métti bi ak élection yi di ñëw war naa tax ñu mën a am alliance yu bees ngir janoog régime bi.
Ndax wane na taxawaayam, wane na mën-mënam, koo xam ne nekk na fi directeur général, nekk fi ministre finance ak affaires étrangères, ba nekk premier ministre.
Waaw, parce que benn d'abord mooy que ni benn parti rek donc mënatul gagner élection, surtout rawatina élection yi ñu jëm muy élection législative boo xam ne ci département yi ay raw gàddu la. Donc il faut que ñu construire force bu dëgër boo xam ne ni ak li fi nekk ci suñu kanam ñu mun a constituer benn alternative. Mooy Diomaye mooy Sonko wala Sonko mooy Diomaye, mais li ñu gis nii ci 3 weer yi ak promesse yi ñu jot a def te Sénégalais yi teg ci seen bët, ndaw yi teg ci seen bët, jàpp nañ ni cin su naree neex su baxee xeeñ.
Gannaaw défaite bi nga xam ne am na ko ci présidentielle bi ak taxawaayu ancien président de la République ak yenn cadre APR yi, ñuy laaj ndax Amadou Ba dafay wut nag ay alliés yu bees daal di sori partem bi di APR. Question bi nu mel ni muy doxalee dafay bëgg a mel ni dëgg la.
Pape Fara Gningue, ñu desandi ci wàllum politique, taxawaayu yeneen ci opposant ci jamono yi ñu leen di gis ñuy génn di ŋàññi taxawaayu wala doxalinu nguur gi, muy Bougane Gueye Dany ak kii di Thierno Bocoum. Kii nga xamante ne mooy Pape Amadou Fall moom nee na loolu lu war la, ndax jamono ji gisuñu kenn ci opposant yi ñi war a ñi ngeen xamante la ñu yaakaaroon ni ñoo waroon njëkk a génn, gisuñu leen. Moo tax ñii nga xamante ni mooy Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum seen taxawaay loolu day gën a ñoŋal démocratie, waaye mi ngi ŋàññi taxawaayu kii di Amadou Ba. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Ngone ak kii di Mohamed Dieng.
Am na ci ay nit yoo xam ne tey ay kilifa yoo xam ni yàgg nañ leen gis ci li nga xam ne moom mooy nan la ñu war a taxawee Sénégal, nan la ñu ko war a joyante, ñu nekk ci kujje gi. Ñooñu yëkkati nañ seen kàddu ci ñenn ñi, du ña ca gënoon a fës sax booy bàyyi xel. Waaw, mais tey dañu gis ne fii ñu jëm ñoom wóoluwuñu, nanu teel a yëkkati seen kàddu. Am na ne ñeneen nag ñoo xam ne dañ ne nañu dal, may leen tuuti ñi nga xam ne ñoom ñooy soog a ŋànk. Loolu lépp ay gisin la. Li ci am solo mooy ki yore li nga xam ne moom mooy nguur gi tey mën na ràññee ni kenn du ko bàyyi mu nekk ci li nga xam ne moom mooy li ko neex. Déedéet. Xam nga Amadou Ba bokk na ci ñi nga xam ni taxawee nañu ca la ñu mëne, ñu dem élection mu jël ñaareel ci li nga xam ne moom mooy taxawaay bi tekkam nag jaar.
Ñu jàll ca Kaolack, ki nga xamante ni mooy mairie ba trouvé na, maanaam gis nañu, wut nañu yoon boo xam ne waxtaan ak ñi nga xam ñooy marchand ambulant yeeg ñeneen ñi nga xam dañ leen doon jëlee ci fi ñu doon nekkoon di liggéey. Loolu nag lu yees la fi mu ne nii, ñuy gën a ñaax mairie bi ak ki ko jiite di Serigne Mboup mu wutal leen gaaw fi ñu war a mën a dem mën fa mu wéyal seen liggéey. Ñu teewlu ci ay kàddoom ci micro Ousmane Dem ak Thierno Diallo.
Doon xool liggéey bi nga xam ne nii daanaka ëpp na 6 mois ñu di ko liggéey ci marché yi. Xëy na Dakar dafa bari coow rek, waaye ñun teel nañoo gis détecté problème bi nga xam ne nii moo nekk ci marché yi. Ba yéen gis ngeen ne lu jiitu tabaski bi dañ ko régler problème bi, ndax wax dëgg yàlla marché buñ naan marché mooy nit ñi mën a circuler, nit ñi mën a oto yi mën a dem, loolooy tax ñu naan marché. Waaye marché bu demee ba nga xam ne ni mbedd mi ñuy taxaw dañ fay taxaw di jaay, kii jaay sax du jarle. Bon, léegi nag fii moom ñàkk pexe rek la woon, waaye ak ñàkk a déggoo, mais waxtaan nañ ba juboo ba ambulant yi wutal nañ leen fuñ dem, nangu nañ faa dem. Incha Allah li des nag mooy maire bi investir fa ba nga xam ne nii duñ rëcc lu tax ñu jóge fa, defal leen ko, dalal leen ko, defal leen ko ay toilettes ak yëpp. Te loolu incha Allah délai bi ma joxe mooy délai maximum 3 mois danañ ko defar. Tey daal visite bu am solo, ndax délégué marché yi yëpp, muy délégué principal yi maire yi teg ak délégué sectoriel yi ak association yi ak waa centre commercial bi yëpp accueillir nañ ma. Et li des rek mooy ñoom ñu ànd, waaye ay nit bu ñu ànd dañ leen di ànde. Ñun lañ teg ci dëkk bi, buñ nee dëkk bi ne la maire ne la.
Ñu wax ci leneen, ñii di kuréel bi di conseil patronal bu énergie renouvelable di COPRES, ñoom lëkkaloo nañu ak ministère bu énergie ak pétrole ak mine yi gën a mën a ñoŋal xool askan wi nan lañ mën a def ba mbirum énergie gën a mën a ñoŋ ci kër yeeg seen dundin. La ñu teewlu kii di Mamadou Saliou Diop ci micro Modou Fall, indi na ci ay leeral gannaaw ab lël boo xam ne amaloon nañ ko tey jii.
Acteurs yi yëngu ci mbirum solaire ak mbirum financement pour ñu waxtaan, pour seet naka lañ mën def pour que justement sénégalais bu bëgg am solution solaire ci këram moom mun ko am ci fànn yu mu gën a yombee. Parce que seet nañ ne que ñu bëri bëgg nañ am solaire seen kër, waaye financement bi moo xaw a doy waar, parce que solaire moom particulier li ko xaw a li indi li xaw li tax mu xaw a jafe tuuti mooy investissement bi yëpp da nga koy def ci mu ngi koy jënd. Donc léegi naka la ñu mën def nag pour yombal loolu nit ñi? Donc moo tax tey ñu woo banquiers yi, woo état, woo techniciens yi, woo ñëpp nga xam ne seen xel ma màcc na ci loolu, ñu mun waxtaan pour seet naka lañ mën def pour que sénégalais bépp bu bëgg def solaire ci këram mun ko am ci ay conditions yu oyof, yu yomb, yoo xam ne aussi banques yi dañ leen ci accompagner te mu méngoo aussi ak seen doole. Loolu daal donc moo tax ñu daje fi tey.
Ñu desandi ci nawet gi ak xibaar gi nga xamante ni suñu correspondant boobu nekk ca Sédhiou di Bakary Konté moo ñu ko xamal léegi. Benn ndaw bu am 10 at moo ñàkk bakkanam gannaaw ab ndox mu bari bu fa wàcc tey ji ci ngoon, ci bu 4 waxtu ci ngoon jotee foofu ca Sédhiou. Loolu nag ma nga am waa sapeur ña nga ca woon ak ànd ceeg waa gendarmerie doon seet ci xale bi dafa lab ci ndox mu taw bi. Mu nekk nag loo xamante ne gannaaw ay ceet goo xam ne amal nañ ko, gannaaw ba lañ gis kii di néewam, mu yóbbu ko ca l'hôpital Amadou Tidiane Ba foofu ca Sédhiou. Lieutenant Adama Diop nag mooy ko commandant bu 43eelu compagnie d'incendie bu secours foofu ca Sédhiou. Moom nag mi ngi woo ñi nga xamante ni mooy way juru xale yi ñu téye seen doom yi ci jamono ji nga xamante ne nawet bi la, rawatina ndox mu bari bi nga xam ni fi mu ne nii mi ngi wàcc ci boor boobu ca boor yi Sédhiou. Ki ñu xamal la xibaar bu ni mel di suñu correspondant bi di Bakary Konté foofu ca Sédhiou. Buñ ci jógee ñu waxtaanee tamit ba tey ci mbirum waajtaayu nawet gi ci yenn ci gox goxaan yi fii ci Bambey. Ñi nga xamante ne ay ñooy tàggatu ci wàllum wér-gu-yaram, rawatina wér-gu-yaramu mala yi, ñoom amal nañu ab lël boo xamante ni ca Bambey ñu ci bari teewe nañ ko ngir gën a mën a ñoŋal lu ñu mel, rawatina mbirum mbay meek ak i tamit nawet gi, nan lañ mën a def it ba lépp gën a mën a ñoŋ. Ñu teewlu ci kii di docteur Alkali Badji, nekk chef département bu production animale bu ISRA, ci micro wu kii di Babacar Diouf.
Clinique bi, clinique vétérinaire bi nga xamante ne moom day participer ci formation élèves kii étudiants yi en termes de clinique vétérinaire, mais aussi dafay remplir ce qu'on appelle une mission à la communauté. Maanaam éleveurs yi nga xamante ne ñoo nekk ci gox bi, ñoom dañoo war a sentir suñu présence ci biir milieu bi. Bu ko defee ñoom la ñuy liggéeyal daanaka ñoom fi nekkal. Mais maintenant bu fin d'année jotee, chaque fin d'année Dañuy organiser ce qu'on appelle, n'est-ce pas, des journées portes ouvertes de la clinique. Bu ko defee ñoom ñooy ñëwaat, ñëw ñu saafontewaat ak ñoom, ñu préparer seen jur ji, surtout fas yi, pour ñu mën a affronter, n'est-ce pas, saison hivernale bi. Bu ko defee tey am nañu une centaine de cas yoo xamante ni ay chevaux lañ surtout, mais aussi de petits ruminants, ay xar ak i bëy, n'est-ce pas, ak ay nag sa jot nañ leen am fii nii, ñu daal di traiter leen, déparasiter leen, vacciner leen, n'est-ce pas, contre feebar yi nga xamante ne moo gën a fës ci gox bi.
Ñu jàll ca Ziguinchor, ñi nga xamante ni ñoo yëngatu ci wàllum paj ak wér-gu-yaram, rawatina ñuy jaarale ko ci yaay ji ak doom ji, ñoom nag am nañu jafe-jafe loo xamante ni seen koppar yi la mbirum weer wu dee seen koppar yi nga xam ne mën nañ leen fay day yéex lool, ba tax nag ñu nas ab 2 fan yoo xam dañ ko fas yéene def grève. Grève boobu nag liñ ciy jublu mooy woo nguur gi ngir ñu mën leen a dimbali ba seen salaire yooyu di ñëw ci ni mu waree. Ñu teewlu ci leeral geek kii di Lamine Ba ak Lamine Bandian foofu ca Ziguinchor.
Doxum ñaxtu bi du lenn lu dul 889 agents ya nga xamante ne dañu doon liggéey démb, nekkoon ci ay situation, ñu recruter leen pour ñu dem relever ay plateau technique juróom benni région ya nga xamante ne manqué woon nañu loolu ay agents de santé. Ñooñu nangu ngir dimbali seen réew, ngir yëkkati santé. Ñu jóge suñu fañ nekkoon, jóge ci suñuy kër, dem ci six régions yooyu pour mën a suqali santé. Ñu diggoon leen projet bi OMS defoon ak état du Sénégal ni dinañ leen fay 3 at yoo nga xamante ne lii di projet ISMEA bi dina leen yor. Bu 3 at yooyu jeexee, dinañ leen reverser fonction publique. Mais bi ñu demee ba ci njeexitalu projet bi, ñu gis que ni depuis plusieurs mois ñun ñii di agent de santé yooyu jotatuñu suñu payoor ci heure, ndaxte di retard yi de salaire yi dina dem ba ay le 15. Te ci ñi nga xamante ne dañoo yor ay njaboot, amuñu prise en charge médicale, amuñu prime de logement, ñooy dëkkal seen bopp di faj.
Ñu dem fii ci Ndiène, ci commune bu Bambilor. Foofu nag ñi nga xamante ni ñoo fekk kër yi nga xam dafa bokkoon ci 100 000 logements yi nguur gi génn, ñenn ñi dañ fa demoon dëkk, ñu duppe leen waa ubbi dëkk. Foofu nag gis nañ ni ñi nga xamante ñooy autorités yi ñëw leen jële leen fa. Ñi def projet boobu nag ñi ngi daal di mastawu ñi nga xamante ñoo fa dëkkoon, waaye ji woo nguur gi ñu gën a ñoŋal yu ñu mel ngir yenn ci askan wi ñu gën a mën a am fu ñu dëkk. Ñu teewlu ci leeral geek Abdou Diouf Diagne.
Mbir mi mel ne ku nekk ci film, ay góor ak jigéen daal di xëy dawal dëkkuwaay yi nga xam ne société immobilière d'investissement moo koy amal fële ci déen. Ñoom ñi nag ku nekk xool kër ga nga xam ne moo ko soob, daal di koy ubbi, fas yéene faa dëkk. Ñu ne nag jafe-jafe ci wàllu luyaas moo leen di bëgg a rey fa ñu dëkk.
Après nag ñu daal di ubbi, daal di dëkk, parce que doo dégg ñu Diomaye moo joxe kër yi. Maanaam ñàkk fu mu dëkk rek, am problème mu dëkk waaye rek sonn lool nag, problème lool, sonn lool. Ba njëkk a dëkk Tivaouane Peulh fee 2017 di ñoo démolir foofu noonu, ba léegi à nos jours nii amu kër. Ba léegi nii sama njaboot fu mu dugg, sama soxna gaañu, ba léegi amu problème kër.
Da ngaa bokk ñu tojoon seen kër fële?
Tivaouane Peulh fa laa bokkoon, toj toj bu toj métti foofu.
Jaaxle lool ci jëf ji nga xam ne moom la gis. Ki nga xam ne moom site boobu nag, ginnaaw bi mu waxee ak ñoom, daal di xam ne nag lu ji njàkk ñi nga xam ñooy responsable programme des 100 000 logements, ñoom ñooy njàkk. Ñoom ñi le nag ñoo ko waroon a jàppale, nee na, ci wàllu dem ak dikk. Bu ko defee nag chantier yi mën a jeex. Ba tey ji kenn du ñëw bëgg koo teg loxo.
Courant, kër yi moo ngi pare depuis 2021. Ndox ak courant ba léegi ñëwul. Looloo tax kër yi nekk fi ba léegi, mais bu dul woon loolu dem na. Donc tey cité bi tuddul cité Marème Faye Sall. Tur boobu moo ngi jógee ci élection yi passé, parce que daa am ñenn ci ministres yi ak directeurs yi ci seen campagne doon wax ne fii kër Marème Faye Sall lay nekk, dañuy maye kër yi ci campagne yi pour ngi leen voter. Fa la tur bi jógee. Mais fii résidence du Lac Rose la tudd. Man Babacar Chimère Diouf maa tabax lii, maa lebi xaalis banque pour mun ko def te war ko fay. Loolu mooy dëgg.
Ngir nag daal di bañ ay laale am ci dëkkandoo yi ak ñi nga xam ñooy amal liggéey bi, di ñaan kilifa yi nag ñu daal ci àddu. Yeneen site nag ci zone boobule sax ay nit daal dinañu ñëw daal ci teg loxo.
Jërëjëf. Ñu wax ci leneen, ci lii di ñaan gi nga xam ne dañ koy am fii ci Ngadiaga, ci Malika, béréb boo xam ne Seydina Limaamu jot fa jaar. Ñu koy amal suba ak tamxarit gi, maanaam bu ñu tamxaritee ba ci suba sa ñu koy amal at mu ne. Jamono ji nag ñi yor mbirum organisation yi ñi ngi préparé di xool it tamit nan la ñuy def ba nit ñi bu ñu ñëwee seen lépp mën a yem, rawatina ndox meek ak yoon yi nga xamante ni daal di moytu embouteillage yi. Ci jamono ji waajtaay geek ak li nga xamante ni mooy ñaanuk Ngadiaga gi fu mu toll, ñu teewlu ci kàdduk Makuma Kër Thiaw, jiite comité d'organisation bi ci ñaan googu nga xam ni ñu koy amee fii ci Malika, ci Ngadiaga, ci micro Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Ngejj gi tey buñ ko dee wax, Ah, fi Seydina Limaam Mahdi alayhi salaatu wasalaam gàddaayoon ñëw fii ci Malika, def fi 3 fanam. Waaw, courant bi ak ndox meeg li nga xam ni engagement la état jëlal ko boppam, macha Allah, état respecté na ko. Waaw, li fi manqué tey bokkoon na ci wàllu ndox wi biñ leen di atta bi ñu woowaatee préfet soññu leen, ñu ngi door a ñëw nii, parce que nag fu ay junniy junniy nit fu ñuy dajeel, ndox dafa war a am. ONAS tamit defe naa ni waxoon na noonu, ñoom jëloon nañu engagement, ñoom itam ñu ngi ñëw. Sonatel jëloon nañu ñoom ay engagement, ñoom it ñu ngi leen di xaar ci terrain bi, parce que lu mel ni suy am, adduna bi yëpp dañ koy bëgg di ko seetaan direct. Bon, jël nañ ko, ñu ngi toog di xaar. Am na li ma ne am na lu des, ña des ñu ngi toog di leen xaar. Di fa jël 60 bâches, ministère de l'intérieur moo engagé wu loolu, ñoom ñoo koy def comité bi tey.
Bu jógee Malika ñu jàll ba Ziguinchor, garage bu mag ba fa nekk moom jiixi jaaxa am na fa. Ñenn ci fare ci ñii nga xamante ni ñoo yor doxalinu garage ba, ñoom gis nañ ne amul benn jafe-jafe, lépp a ngi yem. Ñeneen ñi di ñaawlu yorin geek jafe-jafe yi nga xam ni chauffeur si ñu ngi koy dund, rawatina ñi xëy ci garage bi foofu. Ñu teewlu ci leeral geek Lamine Ba ak Lamine Bandia foofu ca Ziguinchor.
Yorlin bi nga xam nag Papis Touré def na ko ci bopp gare routière bu Ziguinchor, daf mel ni jamono ji ñu bëri ñoo ngi koy ŋàññ. Ñu jàpp ne nag mbir mi sellul, ndaxte bilan bi nga xam ne mujj na ko def, nee nañu ni mu ko présenté, boo seetloo amul benn firnde bi nga xam ne andi na ko ci. Pape Dramé yëkkati tuuma yi ni mel te ko ci ndoddom, mu jàpp ne nag doy na sëkk.
Def na bilan, waaye bilan bi mu def dafa baaxul, ndax bilan mënoon ne am naa 200 millions, lekk naa 94 millions 900 quelque, 5 millions moo des. Maanaam loolu rek tout court jeex na. Amul kayit, amul dara lu mu teg ci table bi. Loolu bilan du doxee noonu. Da ngay leeral, bu ko ñu la leeral kay, da nga naan douche bi liggéey naa ci lii, bon de sortie liggéey naa ci lii, bon de bagage liggéey naa ci lii, ah location liggéey naa ci lii, horaire yi yëpp ci biti liggéey naa ci lii. Loolu yëpp dara amul.
Jàpp nañ ne luubal bi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci gare routière bu Ziguinchor weesu na sax li nga xam ne nag moo di gestion bilan bi.
Bâtiment bi dafa xam nga ñu ngi nii bind ko turu regroupement bi, yéen a ngi koy gis, regroupement de chauffeurs transporteur de Ziguinchor moo ci nekk. Waaye bâtiment bi ñun moomuñu ko, kon moom dafa ñu nax, ndax bâtiment bi am na leneen lu ci nekk laxas si biir, te waxoon nañ ko pour mu leeralal ñu ko, ba léegi leeralul ñu. Am na ay oto yu fii daw yoo xam ne nii ñoo ko joxoon, wax nañ ko mu leeral ko, leeralul. Ensemble waxuñu ñu oto, am neen oto, waxuñu lu oto yi liggéey, présenté wul ñu oto yi. Tool yi ñoo ko jënd, regroupement bi ko jënd, te dara leerul.
Pape Dramé ak ay nitam jàpp nañ ne it li nga xam ne mooy garage bi jamono ji li jëm ci wàllu volet sanitaire bi lu doy waar la, ndaxte toilette yi daanaka kenn mënu faa dugg ngir mën faa suturlu.
Daanaka garage bi dugg, loo leen duggee ci biir da ngeen gis yàqu-yàqu yu bëri na. Du ay kàmb rek ñoo nekk ci biir garage, même oto yi bu ñu yebee sax dañuy am problème pour génn, ndax dafa bëri lu yàqu. Yorim tamit baaxul, oto yaa ngi yebee partout ci biir dëkk bi. Maanaam foo dem garage biir dëkk bi, lu fi nekk ci horaire ëpp na 20, maanaam fu neex waaye taxaw yëpp, te loolu garage war a doxee noonu. Ñun suñ ku ñuy seeral ñun suñ section boobu moo rafet, moo doxul. Chauffeur yi ñoo gisul seen bopp ci garage. Non, douche yi moom fu mu nekk nii bu la neexee demal xool, douche yëpp a yàqu, douche yi yëpp a yàqu, amul douche buy dox, benn douche mooy dox, benn wala sax moom daanaka kenn demul. Ñaar douche ñoo fi nekk, waaye benn moom complètement dafa yàqu. Douche yi fu mu nekk nii dafa fees, dara baaxul.
Ñi nga xam ne yëkkati nañ kàddu yooyee, li ñu bëgg mooy jamono ji mooy ki nga xam ne nag moo di président gare routière bu Ziguinchor ñu saytu bu baax a baax li nga xam ne nag moo di doxalinam. Papis Touré nag moom jéem nañ jokkoo ak moom téléphone ngir mën a am version ci mbir mi, waaye téléphone bi dafay sonné rek te du ko jël.
Lamine Ba, jërëjëf. Ñu jàll ci wàllu tàggat yaram ak équipe nationale basket yu jigéen ñi. Am nañu coach bu bees, mi ngi tudd Otis Hughley Junior, nekkoon coach bu Alabama, nekk fële ca Amérique, nekkoon ni tamit coach bi nga xamante ni moo yoroon équipe bu Nigéria bu jigéen bi, nekkoon coupe ci wàllu basketball, nekkoon ñi jël coupe d'Afrique bi ci Afrobasket bi ci atum 2019 ak 2021. Moom nag fi mu ne nii objectif am mooy ñëw ci Sénégal, fexe ba jigéen ñi jëlaat raaya bi nga xamante ni ñàkkoon nañ ko bopp boobaak léegi ci atum 2015 la woon. Nag fi mu ne nii ñi ngi waajal lii di Coupe d'Afrique, mooy Afrobasket ci basket ci wàllu jigéen ñi nga xam ne ñu ngi koy wàcc ci weeru juin jàpp août ci atum 2025, fas yéene am fële ca Côte d'Ivoire. Ñu ñëw ci wàllum football ak weeru septembre bi nga xamante ni bi ñu jëm mooy session bu njëkk formation ci wàllum école football. Ñu fas yéene ko amale fële ca institut Jàmbaar bu Saly. Mu nekk nag initiative boo xamante ni ñii di waa France Football Détection ñoo ko war a amal, ànd ceeg yeneen ci ay filiale fii ci réew mi. Ñu fas yéene gën a ñoŋal football, waaye bàyyi xel xale yi nga xamante ni ñi ngi ak ay talent. Ñu seewlu, ñu teewlu ci reportage Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Daara bi ñu jagleel métier yu soxal football am na Sénégal. Jàngale bi nara am ci théorie ak pratique fii ak ca bitim réew.
Ñu ngi waajal ñëw Sénégal, donc ñu ngi préparé ci wàllu communication lu bëri pour mën ko yaatal ci biir Sénégal. Donc dans pas longtemps, normalement Au mois de septembre war nañ am ay cours yoo xamante ne dinañ ko commencé fii ci institut Jàmbaar. Donc d'ici peu de temps dinañ publier li nga xamante ni moom mooy cours yi ak naka la nit di war a def bu mën a bokk ci wàllum formation yooyu. Gis nañ ni Sénégalais yi dañu bëgg football. Am na ñoo xamante ni âgé nañ te ñu bëri dañu solliciter ci wàllu métier du football. Donc loolu dafay nekk loo xamante ni lu am importance la pour le développement du football, ba ci club yi, ba ci joueur individuel, ñëpp mën nañ ci gis seen bopp.
Footballeur, entraîneur, arbitre, manager, du yooyu dong ñoo am ci football bi, am na yeneen jamono ji.
Wàllum analyse vidéo, nga xam ne football dafa développé, donc analyse vidéo nekk loo xam ne dafay aider les clubs, beaucoup beaucoup de choses. Il y a aussi les journalistes, il y a les community management, il y a beaucoup de choses yoo xamante ni que préparateur physique également. Donc bëri na ay métiers yoo xamante ni que dinañ ko présenter dans pas longtemps, au mois de septembre ñu commencé ko fii ci Sénégal, de mën a jàppale les ndaw yi comme nun ko defee aussi ak waa Jàmbaar ak analyse vidéo bi fi nekk, jël ko yóbbu ko au Paris Saint-Germain, mu def stage yu 2 mois ci wàllum féminin, yóbbu ko Sochaux également. Mën na nekk aussi ak club yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Sénégal.
Ñi ñu jël ci première promotion bu école des métiers du football dinañ door seen formation ci weeru septembre bii di ñëw ci institut Jàmbaar bu Saly, mu di ndorteelu yeesal football bu Sénégal.
Cheikh Sadibou Diarra, ñu jeexalee ak attaquant français bi di Kylian Mbappé. Tey jii lañ ko doon xamaleek supporter Real Madrid di clubam yu bees yi ci kanamu way juróom bu jigéen ak bu góor. Moom attaquant français bi signé fële ca Real bu Madrid, mu nekk nag ci kanamu tamit ki nga xamante ni mooy Zinedine Zidane, nekkoon ci club bi, nekkoon français waaye yore nekkoon tamit coach ci club bi. Tey jii Kylian Mbappé yëkkati na fa ay kaddu, wax ni bi mu nekkee ndaw ba tey daanaka géntam moo nekkoon football si fii ci Real. Donc géntam googu nag la matale te fas yéene naa def kéemtalaay kàttanam ba gën a jëmmal turam ak it tamit taxawaayam ci club boobu di club espagnol bi nga xamante ni ñoom ñoo jël Euro bi di waa Espagne ci fan yi ñu génn. Jaajëfal nañ leen yéen téléspectateurs yi, wéy leen di desandi ak programme yu télévision Futurs Médias. Xibaar yi buur na nes tuut, Chérif Diop dina fi ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yu télévision Futurs Médias, di leen ñaanal tam xaritu jàmm.